De cette journée, muy journée mondiale des toilettes.
Effectivement, Pape Cheikh.
Waaw, journée mondiale des toilettes, El Hadj, tey dañu koy célébrer. Xam nga dafa reetaanlu nag, yenn saa yi sax mu xaw a tabu ci ay jotaay.
Waaye ak important.
Mais ça a beaucoup d'importance.
Beaucoup, beaucoup.
Waaw.
C'est que am na, Pape, am na loo xam boo ko traduire rek.
Waaw.
Mu daal Waaw, mu reelu.
Mu reelu. D'accord, bis bi ñu jagleel douche daal.
Bien, toilette.
Wanak sax.
Wanak wala ñu wax wanak.
Ginnaaw kër.
Voilà, donc man li ma tànn avant Mado du ñu wax Inde par exemple naka la ñuy célébrer bis bi. Bijou itam def na ci ab gëstu pour am na, dégg naa benn oto boo xamante ni ay excréments wu nit moo koy dawal, comme quoi énergie renouvelable bi ngay waxtaanee sax.
Maanaam li nga tekki léegi rek.
Voilà, moo koy dawal. Mais daaw Mais daaw particularité fête bi fii ci Sénégal mooy ni ko Kouthia célébré.
Moom la ñuy def énergie.
Nga ne ma.
Voilà, Kouthia, si vous vous rappelez bien, fêté woon na journée mondiale des toilettes.
Je te rappelle pas.
Je pense qu'on va revenir sur ces images pour célébrer cette journée. Regardez.
Ngay def ay journal yoo xam ne yaa ngi koy post, te loolu dafa ñaaw. Douche ci boppam war nga faa mën a dugg dem ko ba génn te doo bëgg a génn. Waaye duusu tey yi, balaa ngeen xam ne duusu tey yi nit ñi dañuy raxas ba sonn. Ñuy raxas duus nag dañoo sonn, ñoom lu ne dañuy daj, parce que dañuy dugg léegi génn, keneen yàq ko. Période bi duus di gën a xeeñ mooy diggante fin du mois, diggante la 30 ba la 5 ci la douche di gën a xeeñ. Waaye diggante la 10 ba la 15, la 16 day sori, parce que nit ñi duñu amati lu ñu lekk. Te nag am na ci ay baadoolo yoo xam ne bu ñu demee ci douche, ni ñuy toogee moo dul yenu maanaam, parce que bu dee chaise anglaise la, da ngay toog nii nii, chaise anglaise la. Waaye bii baaxul, parce que bii mooy indi yenn jàngoro yi, ndax fi boo ci toogee ne këpp, amul fenn foo xam ne ngelaw dina mën a génn. Li nga xam ne moo waroon des ci jàll day def ay tepp-tepp. Mais bu fekkee ne nag jonkan la, jonkan bi mooy aada cosaan traditionnel, moom la ñu xam. Boobu yaa ngay toog, attan nga sa bopp. Waaye mais da ngaa dugg ci loo xam ne attanu la. Fii ci TFM am na fi ponkal boo xam ne toj na fi ñeenti chaise anglaise, invité nañ fi mbër mu xar ko ndax toogaay bu yàgg te dafa jiit na taf. Lu koy indi mooy ŋàpp toog ci douche mu neex, nga fàtte ne am na ku la soxla ci biti, nga toog rek dem bay nelaw ndax toogaay ba yàq. Waaye bu fekkee da nga jonkan, tànk yi bu diisee, da nga xam ne fii boo fi yàggee nit fekk la fi te war ngaa jug dem. Nit ci boppam nag, boo duggee douche, ngir Yàlla yonent bi, kenn ku nekk la nga xam ne yaa koy génn ci douche, yow sa bopp sax xet ga ca bopp da lay déranger ak suma basu jàmbur. Sa bas bi lay xeeñ du la neex, kon basu jàmbur lañu ndeyam jàmbur ñëw du la ko sotti ndox. Bàyyi leen dem ci douche yi te doo leen ci sotti ndox. Benn sotti ndox bi fekk nga ci dara, mënoo ko xool neel nii rek. Waaye nag boo koy def nii dafay fuur, da nga koy def nii rek, parce que boo ko defee nii nga mel ni luy jéeri, te boo ko jéeree xet nga gal. Defal nii, defal nii, waaye day am na chance nga ne ni bés mu dem nga tuflit taf sa bakkan jege mbiitu toog toogaay bu jekk te calculé waroo fee yàgg. Boo defee ni na ba ëñ ba pare, li nga def nag nii ngay def, def nii, ale retour na tooy rek, na laab, ndax l'islam moom ne lépp la. Bu laabee ba mu set, boo fa génnee daa dee jàpp ba set bi taxu buñ ne la jàkk de mën nga dem jiite. Waaye bu fekkee da ngaa toog ne ŋàpp rek, fekk fa dara sotti fa ndax ñoo toog def fa mu mel ne montagne Kilimanjaro di ko teg la rek, mel ne ay gâteau anniversaire ca kaw, def lool lool monument yi ne topp ca kaw. Loolu doy na waar. Kenn ku nekk nag am nga nooy nattee sa bas. Am na ñoo xam ne PRV lay def. PRV mooy bi nga xam ne dañ koy wërale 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 ba wër. Waaye man mi wax ak yéen sax, wër na Yàlla, saf naa ko, maa ngi koy def, damaa dee, maa ngi bëgg a dee la maa ngee TFM tey daw sama wër. Waaw, tàyyi man.
C'est vrai que nit ñaa ngi koy reetaan, waaye defe naa li mu wax dafa am solo. Gis nga suñuy douche yi, am na ñu amul douche, mais ñi xas ba am douche ñoom ñooy salteel douche yi. Te bu xasee ba bon, mën na indi ay gàllankoor yu doy waar yoo xamante ni sax mënuloo ko xam. Yenn saa yi nit feebar, douche bu salte indi ko te du ko xam. Loolu Kouthia daaw la ko defoon et c'est sûr que tey dina célébrer journée mondiale des toilettes, parce que lu am solo la ci doomu aadama. Propreté dafa baax te douche daf caa rawati.
Non, xam nga Pape Cheikh, léeg-léeg rek mën nga wax sax ci société yi.
Am na ñoo xam duñu tirer chasse.
Loolu baaxul. Loolu Loolu baaxul, mauvaise habitude nag.
Habitude la.
Vraiment.
Mauvaise habitude.
Même boo sawee da nga war a
Wallahi, wallahi, surtout saleté boobu.
Vraiment.
Moo gën a bon ci àdduna. Et c'est grave même pour les femmes, hein. C'est plus grave pour jigéen ñi.
Nga war ko partager ak ay nit yu bëri. Yow nga ñëw égoïste, égoïste bu toll ni dugg si Def li ngay def, pare génn dem sa yoon.
Tu pars, tu as fini.
Voilà.
Loolu moo tax souvent dañuy taf ay papier dina bàyyi leen toilette bi aussi
S'il vous plaît, voilà, que ni ngeen ko fekkee.
Xalaat que seen kër la aussi.
Voilà.
Les gens se vident.
Inde ñoom, dégg naa bu ñuy célébrer journée bi, seeni chaise anglaise dañuy génnaale di ko marché.
Waaw Pape Cheikh, noonu la dañ koy gàddu nag, mais day fekk ñu wane ko mu set wecc, ba tax na ñoom dañuy am audace su doxanteeg moom ci mbedd bi di ko fësal nit yi.
Ah, pour montrer aux gens que dafa war a set quoi.
Voilà, pour montrer aux gens que dafa war a set. Mais juste pour fàttali la tuuti rek, il faut savoir que waa OMS ñoom ñoo yëkkati fësal loolu. Depuis 2001 nañu créé li nga xamante ne moom moo di journée des toilettes. Lan moo taxoon nag ñu def ko? Parce que dañu trouver que dafa am benn impact bu important ci wàllu santé ak li nga xamante ne moom moo di développement. Parce que sànq yaa ngi koy wax, am na ay dëkk yoo xamante ne amul toilette. Te boo koy natt ci monde bi, il paraît que c'est 2,4 millions d'individus qui n'ont pas de toilette chez eux.
C'est grave, ça.
Donc bi ñu defee gëstu boobu, ñoom ñu ne jot na nag ñu di ko fësal, di wax nit yi nag ñu di ko def. Léegi dañu dem nag ba def ko benn jeu, comme un jeu de santé, comme ni ko Kouthia defee nii, ñu tuddee ko nag un jeu de santé. Mais objectif bi mooy li nga doon wax sànq ba tey, di sensibiliser nit yi que dañu war a tenir à ce que les toilettes soient propres pour seen propre santé, parce que buñ ko defee pour ñoom la ci njëkk, ba pare rax ci doole nag ci ñi nga xamante ne mooy nit ñi ko war a utiliser. Parce que boo seetee jàngoro yu bon yi nga xamante ne yu mel ni Ebola, fan yi am na beneen bu ñu tudd xaw ma Greki Congo, xeet yooyu yëpp ci li koy wàll, ci li koy wàlle.
Am na sax kenn, am na kenn ku am feebar boobu.
Voilà, jóge Ndar.
ba Alerter nit yi ba ñu yóbboon ko hôpital.
Bañ foogoon ni Ebola
Après on s'est dit kooku lan moo ko war a jox feebar boobu noonu. Après nous on pense que ci ay Guinée la jógee wala yeneen dëkk la jógee, fekk ñun fii suñu biir am na ay nit yu salte yoo xamante ne yenn ci ay gàllankoor ci wér gu yaram ñoo koy indi.
Mooy xeetu ski rek.
Voilà, ñàkk cet ba ñàkk set baaxul.
Parce que léeg-léeg, comme ni nga waxee rek, xam nga biir bu daw dina la dab, nga jékki saay dem, tu vas te vider dans les toilettes, mais boo vidéo tu es tellement soulagé, fàtte nga la nga def, nga dem.
Pense aux autres.
Donc c'est très important.
Voilà, donc en Inde ñoom nu ñuy def?
Mooy gàddu wanag yi rek, wane ko nii rek, di dox rek, di sar xoole rek, naan tey la bésu toilette yi, ñu dem xool.
Ñoom lay wër.
Voilà, merci Mado. En tout cas waa Inde ñoom comprendre nañu importance su douche, moo tax tey ñoom ñëpp génn nañu di marche ak seeni chaise anglaise ak fa toogukaayu douche yooyu. Loolu defe naa.